Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ca la xarala wi seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jataayi tafsir mi leen defal àjjuma jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suuratu Daariyaat, surat numéro 51, ñoo ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Waaye ni ñu ko baaxoo defee mooy jàng al aaya door ñëw ci jéem ko firi ak jéem ko tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kullihaa daliilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramiin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallaahu, ñu ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaanal dongay daara yi, sëriñi daara yi ak yaayu daara yi. Tabaarakallaahu, ngi del siwaat ci sunu jataay yi, suurat Ad-Daariyaat, aya 50. Fa firru, daw leen, ilallah, jëm ca Yàlla. Inni lakum minhu nadiirun mubin, fa laa jóge. Waaw, daw leen jëm ca Yàlla, fa laa jóge. Wala taj'alu ma'a llaahi ilaahan aaxar, bu leen yóbbaale dara, fa laa jóge. Waaw, bu leen daw jëm ci moom, bëgg a daw jëm ci leneen. Mbokk yi, tabaarakallahu, nu topp nag dem boobu. Yàlla nañ bokk ci ñiy dem, ngeen bokk ci. Ba agsi woon ci bind bi nu weesu ci bu tudd al yaqiin, nga xam ne ñooy dem tàlloon ci taxawaay bu tudd al yaqiin. Al yaqiin nag, bu dee xam-xam moo ca gën, yaqiin bu dee information moo ca gën, yaqiin bu dee imaan moo ca gën. Ña ko am raw nañu, ña ko amul ndaare nañu. Waaw, Borom bi tabaaraka wa taala bëgg ñépp am yaqiin. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Gisoon nañ ko ci bind bi. Waaye gisoon nañu maqaamul unsi bil quraan. Ku bëgg am yaqiin, wenn wéttale fi nekk. Wéttal waa nga tudd alquraanul karim. Waaw, ñu gisoon ci bind bi nu weesu ne alqalbul xay alatu sam. Xol buy dund mooy jumtukaayu dégg. Xol buy dund mooy jumtukaayu dégg. Ndax liy jaar ci nopp yi Ay son bu xol dundut du mixé dara, du téye dara. Léeg-léeg ñi enregistré xam ko di wax te waxoo dara, wala la ngay wax machine ba jëlu ko. Bu fekkee loo préparé woon la, boo delsee boo ko defaatee du bokk ak ba nga doon def bu njëkk. Loolu ci nit ñi, jumtukaay bi ñu wax xol moo leen def loolu, mooy enregistré, mooy mixé, mooy monté. Moom xol yooyu yëpp moo koy def. Tey noo ngi ci beneen tomb, Baye Modou Jaxate, beneen wàccuwaay, muy wàccuwaay 40. Wàccuwaay 40 mi ngi tudd ad dikr. Ad dikr, wolof na moom zikr lay wax rek génn ca. Ad dikr, alqawmu mooy manzilatul qawmi al kubra. Ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam bi tudd at tasawuf, di ca defaroo ka defare, manzila biñ gën a rëyle mooy ad dikr. Ad dikr daa mel ni ci ñoom ay station yoo xam ne ci la ñuy taxaw jël essence. Bu ñu bëggee entretien ci la ñuy taxaw. Ni zikr, maanaam ni station yi mel ci borom oto yi, nun la zikr mel ci ña jëm ca Yàlla. Aarifoona yaag alqawmu, ulaayika alqawmu laa yasqa jalisuhumu. Waaw, ca xuqal bu kaw, ulaayika alqawmu, alqawmu ñooñu zikr ci ñoom mi ngi mel ni station yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi. Waaw, nga xam ne ca ngay jaar ñu yokk la carburant. Bu dee ñu jël gasoil, ñu yokk la gasoil, ndeysaan. Waaw, sunu magum daar ma, ndeysaan, al imam Tafsir Sakho, yal na ko Yàlla yërëm te def lépp ci téere jëfam. Nee na ma boo amee sens daal, ma ne ko ah, mu ne ni ñuy daje yàlla na bari. Ndeysaan, yow daal boo amee sens, ma ne ko ah, mu ne ma li ñuy daje yàlla na bari. Déet waay, mu ne maa la ko wax de, ñaanal Yàlla ñu daje lu bari rek. Ndeysaan, yàlla ne ko Yàlla def ci téere jëfam, waaye nam daan def ak nam ko daan defe. Waaw, al imam tabarkalla Tafsir Sakho. Station yooyu nga xam ne ci ngay jaar ñu defal la gasoil ci ñu koy jël, wala super ci ñu koy jël, noonu mu mel ci nit ñi, dawalkat yi, noonu la mel ci alqawm. Waaw, foo leen fekk ña nga ca di ca yokkoo, di ca jële. Station yi léeg-léeg nga jóge ca dugg ca bitigu station ba, waaw, jël fa yëf, jënd fa yëf. Léeg-léeg nag nga dugg fa gis fa ñu fay jaay yu jaayi wut cib jullit. Waaw, gis fa ñu fay jaay yu jaayi wut cib jullit. Pexe amut, bu pexe amut, pexe amut, waaye bu pexe amee rek fexeel ba pexe am. A dikr ku ñu ko jox, yëgal ne départ nga, dem nga. Ku ñu ko xan, ku ñu ko xañ, paan paan nga. Ndax mooy xuutu xulubil xawmi, mooy xuutu xulubil xawmi. Waaw, mooy ndékki, mooy añ, mooy reeru xolu gaaya. Waaw, a dikr ñi nga xam ne ñoom xam nañu ko, xam nañu ku tàqalikook moom mel nga ne ku tàqalikook sa ruux, saw yaram karkaas ba dong nga fa des. A dikr mooy ngànnaayul alqawm ba agresseur yi ne ci yoon yi, agresseur yi ne ci yoon yi. Waxuma agresseur yi ne ci yoon yi tey jël kalpe yi nit ñeeg yooyu, déedéet, agresseur yi ne ci yoon wi tey jël imaanu nit ñi, di jël jikkoy nit ñi. Dafa am ci penc bi ñaari agresseur: benn bi dalay agressé jël sa alal, benn bi dalay agressé jël sa imaan. Agression yi, agresseur yooyu nag bee sax a tane bii jël sa alal.
Waaye bi jël si imaan moom benn affaire la. Te nag penc mi ñaari agresseur yépp la am. Mag ñi bu ñu gën a am ngànnaay pour agresseur bii ñu mucc ci, zikr moo daan def doon ngànnaay li nga xam ne ci la ñuy mucc. Wa huwa silaauhum allazi yuqaatiluna bihi quttaa at-tariq. Waaw, quttaa at-tariq mooy agresseur yi. Mbokk yi, nekk ci nit danañ ko agressé jël diineem. Waaw waaw. Nit danañ ko agressé jël pas-pasam. Ndeysaan. Nit danañ ko agressé jël ay jikkoom, changé ko, jox ko yeneen jikko. Agresseur yooyu, dikr mooy ngànnaay li nga xam ne boo ko yoree mën a mucc ci ñoom. Alqawmu zikr moo doon seen ndox mi nga xam ne ci la ñuy fayee gépp lakk goo xam ne dafa am ci nit te nar a lakk ay jikkoom. Waaw, nekkati nit da ndox mu yàgg ay jikkoom lakk ni kër di lakke. Waaw, maa la ko wax de. Allahu akbar. Moo tax ñoom dunu daawun tàggoo ak dikr. Dikr duñ tàggoog mu mukk. Dégg ngeen ci njàngaleem Cheikh Islam Haaj Ibrahima Ñas radiallahu anhu, mu ne addaakir, aji zikkar ji, bu nu ko gisul jàpp ne kii dof la, zikkaragut. Waaw. Dana say mbokk léeg-léeg ñu gis la jàpp ne yow dangaa wéradi, ndekete booba dog nga yoon wa. Waaw, radiallahu anhu. Ak dikr kon mbokk yi, wàccuwaay yooyu la am ci xol. Moom dikr, wàccuwaay yooyu la am ci xol. Ba demee ci Alxuraan, boroom baa ngay santaane: yaa ayyuha llazina amanu udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatu li yuxrijakum min adulumati ila annuur wa kaana bil muminina rahima. Sadaqallaahu l-aziim. Borom bi nee na, yéen ñi nga xam ne amanu, gëm ngeen, bëgg a départ wut si ma, bëgg a jaar ci yoonu ñëw ci man. Yàlla nee na, bëgg a jaar ci yoonu ñëw ci man, bëgg ko agsi ngeen agsi, ko agsi wutul ngeen agsi, bëgg a mucc ci agresseurs yi agressé nit ñi di nangu seeni imaan ak seen jikko yu rafet. Li leen ci musal lii muy bëgg a wax la. Uzkurullaha, zikkar leen Yàlla. Uzkurullaha, tudd leen Yàlla. Uzkurullaha, bàkk leen Yàlla. Zikran kathira, bàkk gu bari, na bari, kathira. Allahu akbar. Wa sabbixuhu bukra, bu ngeen xëyee bàkk leen ko. Wa asila, bu ngoonee bàkk leen ko. Sikar si na bari, zikrullah, waaye sabbal yi na bari bu subaa, na bari bu ngoonee. Moo tax ginnaaw def ne uskuru ba noppi ne wa sabbixu, ci ngay dégg ne zikru ak wird du benn. Zikr ak wird du benn. Uzkurullah zikran kathira mu ngoog, wa sabbixuhu mu ngoog. Mag ñi ñoo daan daggal nit wird, waaw, tegtal ko zikr, tegtal ko zikr. Wird wi di am suba ak ngoon, zikr di am saa su ne, fi kulli ahyaanihi la ko alayhi salaatu salaam daan def saa su ne. Mag ñi ki ñuy daggal wird, wird wi day wéral xol bi, wéral cër yi, zikr ñëw.
Bu xol bi wérut, cër yi wérut, zikr ñëw du yomb. Wala kii zikr day régler ay yëf. Waaw, ku zikr nangam am nangam, ku zikr nangam am nangam, moom mu ne ca yooya di zikr yooya. Boo moytul yooyu dugal ko ci bokkaale mbaa yu ne demee, wala jaxasey mbiram. Waaw, mu ngoog. Mu ne kon udkurullaha dhikran kathira. Ñu ne ko waaw. Mu ne wa sabbixuhu bukratan wa asila. Su ngeen defee ñaar yooyu, am na lu muy am. Huwa allazi, loolooy tax Yàlla yusalli aleykum, mu di leen ñaanal. Yusalli aleykum. Allahu akbar. Yusalli aleykum. Ceetetet. Ndekete boo dee zikr ba noppi di bàkk Yàlla, Yàlla yusalli aleyk. Yàlla yusalli aleyk. Waaw, ku yor li muy joxe nag di la ñaanal nga jot ca, jot ca du jafe. Ku yor lu muy joxe ba noppi di la ñaanal nga jot ci, jot ci du jafe. Wala si yusalli aleykum wa malaikatuhu, sant malaaka yi, Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail ak ñañ àndal, ñoom ñépp ñu yusalluuna aleyk. Ceetetet. Xoolal mbokk yi li dikri di defal nit, xoolal li sàbbaal di defal nit. Lu mu koy defal? Huwa lazi yusalli aleykum. Léegi nag ku Yàlla di julli ci yow, sant malaaka yi ñu julli ci yow, ndax yaa ko zikr, yaa xëy sàbbaal ko, ngoon nga sàbbaal ko, looy am? Li yuxrijakum min adh-dhulumaati ila nuur. Li yuxrijakum, mu génne leen, min adh-dhulumaati, ci lëndëm yi ngeen nekk, ila nuur, yóbbu leen ci ak leer. Alxuraan su jëfandikoo fii saa su nekk, soo taxawee settantal gis lu bari. Baat bi def ne min adh-dhulumaati, def ko pluriel, ila nuur mu def ko singulier. Professeur Jibi, ay lëndëm daal di ne genn leer. Li yuxrijakum min adh-dhulumaat. Lan mooy zulumaat? Lu tax mu def ko pluriel? Parce que xeeti crise yi, crise avec S, xeeti crise yi ñoo bari. Développement moom benn la. Moo tax pénc ñaare, suñu bàyyi woon xel jikkoy nit ñi, gouverner leen yomb. Waaw, tabarkalla, waa kaso ba noppalu, avocat yi noppalu, pénc mi noppalu. Bu fekkoon yarub diine am na, ba décret bari, sàbbaal bari, bukratan wa asila. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci ay 50, fa firru ilallah. Noo ngi toll tey ci ad dikr, muy 40e wàccuwaay bu am solo. Li yuxrijakum min adh-dhulumaat, ci lëndëm lëndëm yi, lëndëmu crise yi. Ku ne xam na ne fi ne doomu aadama yu bare bari ci àdduna si jaaxle nañu, jaaxle nañu. Waaye ndekete jaaxle gi am na foofu, buñ fa làqoo jaaxle gi dañ. Xam nga bi feebar bi jaaxalee nit ñi ci àdduna si, dañuy tuñ tuñi ba wut lu ñu tudde ay ñàkk. Waaw, Yàlla na fa doxee wàññi ko ba jeex, waaye dañuy tuñ tuñi wut lu leen ca génne. Crise yi itam noonu la. Buñ fi nekkee jàpp ne économie rek moo ñu ciy jëlee. Waaw, économie boo xam ne bi ki nu ko jàngal du ci boole jikko, du ci boole jom, du ci boole ngor, du ci boole bokk ak say bokk. Jàpp ni rek 2 plus 2 égale 4, yaxsabu anna maalahu axlada. Sunu Boroom ne ko kalla, du noonu. Kon li yuxrijakum min adh-dhulumaati ila nuur. Te crise yi bari na, jaaxle yi bari na, gone yi jaaxle nañ bay dugg ci géej gi, mag ñi jaaxle nañ ba téye seen sikkim, isaan jigéen ñi jaaxle nañ ba xamuñu fu ñu jëm. Sunu Borom ne, ah, bàkk leen ma ngeen xool, zikri leen ma ngeen xool kathira.
Kon de léegi tey ngeen génn ci yooyu. Kon nag nun noo ci des, noo ci des de. Wa kaana bil muminina rahima. Yàlla mu ne te xam ngeen ne man yërëm leen moo tax may wax lii. Mënoon naa ko bañ wax, bàyyi leen ngeen tuñ tuñi ba dugg ca ndox ma. Waaw, waxaat na ci alxuraan lu mel ni zikr moomu, waskur rabbaka fi nafsika. Waaw, tadarruan wa xufiya. Borom bi nee na dee leen zikr, dee leen zikr. Nee na ci sa xel baax na, xufiya suufeel ko baax na, tadarru toroxlu ca baax na, yépp baax na. Waaye mbokk yi, ku dul zikr, ku dul zikr, dafa am liste boo xam ne bii xaafiloona yi fa lañ nekk. Dafa am benn liste bopp ñi seen xol paan mbaa mu yàqu, ña nga ca liste d'attente ya. Waaw, wala takun minal xaafiliina. Yée, Yàlla buñ ca bokk. Boo masaan ñëw ci xabbaan jaw, sama chauffeur ba, sama mécanicien ba, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moog Lamine Diop. Waaw, ñu mënoon oto lañ, ndeysaan. Waaye boo masaan ñëw ci xabbaan, ngay gis oto yi rang, oto yi rang, bu kenn noppee, bu moto kenn noppee kii ñëw, bu kii noppee kii ñëw. Léeg-léeg tam nga dem ci station yi di raxaslu, ñu ne la diw mais moo la jiitu, oto yi tabarkàlla taq ban nangam nangam, ñu jël ndox wis ca raxas. Sunu xol yi noonu la mel. Ñi dul zikkër dañoo bokk ci xaafiloona yi. Xaafiloona yooyu nag ñooy dem ci mécanicien yi, muy sëriñ si, ñu xoosal leen la ne ca seen xol yooyu ba ma leen dugalaat ci circulation bi. Ku dul zikkar nag da ngay bokk ci xaafiloon yi. Moo tax wala takun min al xaafilina. Ak itam wala takunu kalladina nasullah fa ansaahum anfusahum. Bu leen mel ni ñi fàtte Yàlla, Yàlla def leen ñu fàtte seen bopp, mu jeex tàkk. Fàtte Yàlla, Yàlla def leen ñu fàtte seen bopp. Léegi nag fàtte Yàlla, fàtte sa bopp, foo jëm? Su mun bokku mun. Waaw, fàtte Yàlla. Am na gaa yoo xam ne dañoo fàtte Yàlla, duñ ko boole ci seen lenn. Incha Allah sax duñ ko wax ci mbir. Waaw, tabarkàlla, incha Allah sax dañ na ci seeni mbir. Te mbir yi, na ci Yàlla bokk. Laaj ko waa Quraysh, falyabudu rabba hadal bayt moo leen ca génne. Falyabudu rabba hadal bayti moo leen ca génne. Ci lu mu leen génne? Rihlati shitaayi wa sayfi. Quraysh jàppoon na ne ku génnul dem doo am teraanga. Waaw, Pape Moussa Dieng. Quraysh dafa ne ku génnul doo am teraanga. Sunu ba ne ah kay, teraangaa ngi fi nga nekk. Ñu ne ah, mu ne waaw, boole leen ma ci rek, falyabudu rabba hadal bayt, su may bokk rek nuy dem. Waaw, allasi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Ma may leen dogu mburu ak jàmm ju ko xam. Waaw, Serigne Cheikh ca Pirima, ndeysaan, Serigne Cheikh ca Pirima Al Maktoum. Waaw, Yàlla may leen dogu mburu, may leen jàmm ju ko xam. At'amahum min juu', may leen dogu mburu, wa amanahum min xawf, may leen jàmm ju ko xam. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Mbokk yi, maa ngi suuratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 50. Fa firru ilallah, noo ngi toll ci wàccuwaay bu tudd ak dëkkër, gaa yi jëm ilallahi ñoo fa toll. Waaw, ba demee ca saar watam, da nga fay fekk borom bi di tagg aw góor ak ku jigéen, tàmbalee ko ci innal muslimina wal muslimaati, mook ñoom, mook ñoom, mook ñoom ba ca wa daakirina Allah kathiran wa daakiraati. Allahu akbar. Wa daakirina Allah kathiran wa daakiraati. Góor ñay zikr Yàlla lu bare bare bari ak jigéen ña koy def. Ndekete góor ak jigéen, jigéen ne nañ ko bëla ko góor manal. Waaw, la Yàlla waxoon yaayu Isa ibnu Maryam. Waaw, ñu ne Maryam, inna Allaha astafaaki Wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il aalamina. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi. Ñu ne waaw, mu ne ko warka'i ma'a raakiina. Waaw, ndeysaan. Usjudi door ne ko warka'i ma'a raakiina. Def naa dégg ngeen ci professeur Ousmane Ndiaye, Yàlla ko Yàlla yokk wér. Lu tax mu njëkki wasjudi door ne warka'i ma'a raakiina? Waaye warka'i ma'a raakiina mooy bu la ko góor ñi mënal, ndax raakiuna foofu verbe bi góor la. Warka'i ma'a raakiina, te wax ko warka'i ma'a raakiaati mukk. Waaw, tabarkalla, bu la ko genn góor mënal. Kon wa daakirina laa kasiran wa daakiraati mooy itam jigéen ñi tam bu leen ko genn góor mënal. Ñi koy def, a'addallahu lahum maghfira wa ajran azima. A'addallahu lahum, Yàlla dencal na leen, Yàlla waajalal na leen, Yàlla préparel na leen maghfira, suturas àdduna ak suturas àllaaxira, wa ajran azima, ak pay gu rëy. Yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ca. Borom bi ci dikr, mi ngi wax ak commerçant yi, mi ngi wax ak homme d'affaires yi et les femmes d'affaires, ñi nga xam ne saa bu ñu xëyee lu yokk ca lañ denc ca la ñuy xëy, mu di aw góor aku jigéen. Waaw, lu yokk lañ denc ca la ñuy xëy rek, na bari rek. Léeg-léeg mu jaral leen domp yëfi jàmbur ju ñu moomut, léeg-léeg mu jaral leen domp ci luñ bokk ak ñëpp. Waaw waaw. Léeg-léeg mu jaral leen taq ci suufu jàmbur, léeg-léeg mu jaral leen occuper lu ñu war te occuper, léeg-léeg mu jaral leen dugg ci luñ mënut. Waaw rekk nag. Gone ga dama woo ne ma dama bëgg a lijjanti permis, mënu ko tuug tuug. Mu ne ah, ma ne ko permis duñ ko lijjanti. Mu ne waaw. Ma ne ko dangay jàng oto, bul neexal kenn. Li feeg mënoo dawal, ku la jox permis bañal. Li feeg mënoo dawal. Waxuma nag dugal premier rek deuxième rek ñu jox la permis. Da ngay dem ca gaaya koy joxe, ñu yóbbu la circulation, laaj la code, dugal la créneau. Créneau bañ ma dugaloon, wala boog demi-tour bañ ma defloo woon. Ndeysaan. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, parce que boo lijjantee permis, ki la ko lijjantil ak yow miñ ko lijjantil, oto jaambur ba mbëkk am na bàkkaar, moom am nga bàkkaar yow. Boo reyee nit am nga bàkkaaru rey nit, moom tam am na ko, moom ma nangu nga lijjanti ci moom permis. Mu tax auto école foofu am fi njariñ su fekkee duñ lijjantil client yi permis. Bis boo lijjantilee nit permis, mu daw ba ne mbëkk oto bi fenn, foofu mu ko mbëkk, ni mu amee bàkkaar noonu ngay amee bàkkaar yow tam. Waaw waaw. Wala taawanu alal ismi wal udwan. Sunu borom ne bu leen dimbale kenn ci luy lor nit. Waaw. Booy Malika. Booy Malika, Yàlla nee na wala taawanu alal ismi wal udwan, bu leen dimbale kenn ci luy lor nit. Léegi nag laay ji def ne yaa ayyuha llazina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. Allahu akbar. Seen alal yi lu ngeen ko bëgg-bëgg, ndeysaan, xaw jafe na nag. Nekk ci alal ji, nekk ci magasin bi, nekk ci conteneur yi ba julli jot, nga ne fa ñukk yooya ne allahu akbar. Sunu borom ne na am na ñu ko mënut, am na ñu ko mënut, am na ñu ko mën nag, ndax rijaalun laa tulhihim mu nga fële. Waaw. Mu ne kon seen alal yi wala seen doom yi, bu alal yi dox seen diggante ak zikrullah, Bu doom yi dox seen diggante ak zikrullah, ku am alal ji dox sa diggante ak zikrullah, mu ne li nga def xamoo ko, fa ulaayka humul xaasiruun. Ku say doom dox sa diggante ak zikrullah, fa ulaayka humul xaasiruun. Moo tax mu ne wa man yafal dalika, ku fi def ñaar yooyu wala yeneen, fa ulaayka humul xaasiruun, ñooñu ñu perte. Mbokk yi, Yàlla digee dara ci zikr, fazkuruni azkurkum. Est-ce que fazkuruni azkurkum, tudd leen ma, ma tudd leen. Ah waaw, tudd leen ma, ma tudd leen. Te fi ngay tudd Yàlla ak fam lay tudd, wala zikrullahi akbar. Waaw, wala zikrullahi akbar. Fi ngay tudd Yàlla mën naa xeebu, fam lay tudd du xeebu mukk. Moo tax bu la yàggee tudd moom Yàlla ca fam nekk ak ñam nekk ak nam fa nekkeek yooyu, ñooñu mujj ne waaw, kuy kii, kuy kii. Te question kuy kii ba day jural kooku yeneen yoo xam ne lay jag fii jag fële. Waaw, fadkuruni azkurkum, tudd leen ma, ma tudd leen. Seete te tudd leen ma, ma tudd leen. Keroog ba Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy di waxtaan ba mu yàgg, mu tudd góor ga. Laa ilaaha illa, góor ga def na ñokket taxaw ba ñépp seen ko. Mu ne waay, Serigne Cheikh tudd na ma waay. Laay ndeysaan, ma ne ko am nga lu rëy. Waaw, waay waay, Serigne Cheikh tudd na ma waay. Aha, ba ca déwén sa ba mu ñëwee, mu ne bis bi ko Serigne Cheikh tuddoon daf koy fàttaliku. Mu mbokk yi, ñu baax ñii ci pénc mi, Yàlla baaxal leen. Ku ñu ci tudd rek, tudd ga am lu muy tekki. Tey bu président doon def conseil des ministres ba ci biir, mu daal di tudd kenn, daal di tudd kenn, teg ca ne ku jara jàppale la. Du sant benn ministre mu jàppale ko, waaye ku xëy rek wut ci la. Maa la ko wax de. Wala sëñ Muntaxa mii, wala sëñ Babacar Sy Mansour mii, wala, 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 wala. Damay misaal ci kuy tudd Yàlla ba Yàlla tudd la fa mu nekk. Fazkuruni, tudd leen ma, Yàlla moo ko wax de, azkurkum, ma tudd leen. Waay waay, Yàlla, noo ngi lay tudd, noo ngi lay tudd, noo ngi lay bàkk. Waaw, noo ngi lay bàkk. Waaw waaw. Yow yaay al awwalu, yaay al zaahiru, yaay al baatinu, yaay al muhaymin, al azizu al jabbaaru al mutakabbir. Waaw, yooyu yëpp yow a, ak yi ci des, ak yi ci des, ba kenn mënu ko lim. Fadkuruni azkurkum. Ci waaw, tudd leen ma, ma tudd leen. Ma ne fi ngay tudde Yàlla mën naa nekk sa néeg, yow képp nga ne fa. Moom mu tudd la fil mala'il a'la. Malaaka yi ne ko sunu borom, ki nga tudd ni kum doon? Mu ne kii mooy diw, doomi diw ak diw. Daf ma tudd, ma tudd ko. Mu tuddaat ma, ma tuddaat ko. Ah, moo tax tudd Yàlla ngir am ca potom ndox mukk, tudd ko rek te bàyyi sa bopp ak moom, mu tudd la. Waaw, mu tudd la. Seet, li may wax nii, li ngeen ci xam moo ëpp li ma ci xam. Wala dikrullahi akbar. Wala dikrullahi akbar. Moo tax utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wa aqimi salaa, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, wala dikrullahi akbar, wallahu yaalamu ma tasnaun. Noonu la ko imaam ya nekk ca Màkka di jeexale seeni xutba. Waaw waaw. Yàlla mu ne yonent bi, li may wàcce ci yow dee ko jàng, dégg nga? Mu ne ko ci lay dëkk.
Ci lay dëkk. Del jàng alxuraan foo toll. Mu ne ko ci lay dëkk. Utlu maa uhiya ilayka minal kitaabi, dégg nga? Mu ne ko ci lay dëkk, du ma tàqali ko moom guddi du bëccëg. Waaqimi salaa, boo noppee nga teg ci julli. Mu ne ko duma ko faat. Allahu akbar. Duma ko faat. Mu ne ko li tax ma lay tax na wax na nga taxawal julli, inna salaata, genn julli gu baax, tanhaa anil fahshaai wal munkar, day defar nit, day defar nit. Te it bi ngay jàng alxuraan yaa ngi tudd yàlla, bi ngay julli yaa ngi tudd yàlla, wala zikrullahi akbar, tudd gi la yàlla tudd nag moo gën a rëy gi nga koy tudd moom. Ah bon? Mu ne ko waaw, yow gémmiñ nga war di ko tudd, moom lam lay tudd kenn xamul lu mu doon. Mbokk yi, maa ngi ci Suuratu Zaariyaat, maa ngi ci ay 50, fa firru ilallah, noo ngi ci wàccuwaayu 40, mi ngi tudd ak dikr, mi ngi tudd ak dikr. Ba demee Makka, fa idaa qadaytum manasikakum fadkurullaha. Allahu akbar. Bu ngeen ajee ba noppi, fa idaa qadaytum manasikakum, bu ngeen ajee ba noppi, ndeysaan, jóge ngeen Muna dem Arafa, jóge Arafa ñëw Musdalifa, jóge Musdalifa ñëw Jamra, jóge Jamra dem Kaaba, jóge Kaaba dox Safa ak Marwa, waaw, dellu Muna. Sunu borom mu ne bu ngeen del see Muna, fadkurullaha, waaw, bàkk leen yàlla, tagg leen ko, ka dhikrikum abaakum, ni ngeen di tagge seen baay. Ku nekk naan diwey sama baay, diwey baayam, suq mi ci balagu barke ji mi ci ñaani yàlla. Mu ne loolu maa ko yeyoo. Waaw, aw adad aw ashadda dhikra, wala ni ngeen may bàkkee na raw ni ngeen di bàkke seen baay, ndax def naa ci nit lu baayam deful ci moom. Ëw, ngeen baal ma ci waxin woowu, waaye dëgg la. Cettt bu dee jumaa nii, fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard wabtaxu min fadlillahi waskurullaha kathira. Bu imaam salmalee jumaa, fantasiru, tasaaroo leen, fil ardi, ku ne dellu ci lam doon liggéeyee, wabtaxu min fadlillah, ndeysaan, waskurullaha, te ngeen bàkk yàlla nag, laalakum, xëy na bu ngeen ko dee bàkk, tuflixuuna, am résultat ca fantasiru fil ardi, tuflixuuna, am résultat ca wabtaxu min fadlillah. Mu ne su ngeen ma dul bàkk nag, lu ngeen jàmbaare jàmbaare du ngeen wàccaale dara. Cey, waaw waaw. Mu teg ce ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaar la ayatin li ulil albaab alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mas nañ caa yendu maag sama mbokk ma ca cene ba, Oustaz Alioune Guèye. Mbokk yi, azakiruuna saabixuuna, azakiruuna saabixuuna. Waaw, ñi zikr yàlla raw nañ, raw nañ. Waaw waaw, loolu la yonent ba waxoon. Ndax bëgg ngeen ma wax leen loo xam ne li ngeen di am lépp moo ci gën? Ndax bëgg ngeen ma wax leen ko, li ngeen di am lépp moo ci gën? Wax wax ba mu jeex, mooy leen dikrullaahi, dikrullaahi. Mbokk yi, yàlla na jaam yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot, yàlla na jaam yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tomb baa ngi noonu, bind baa ngi noonu, nekk suñu bindu ci suuratu Addaariyaat, suurat numéro 51, nekk ci aaya 50. Fa firru ilallah, gaaña départ nañ jëm ca yàlla. Tey seen wàccuwaay mooy addikr, addikr. Jërëjëf jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñu ngi jéggalu soxna yi, di jéggalu sëriñ si, di ñaanal dongay daara yeeg sëriñu daara yeeg yaayu daara yi, di ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Adja Issa, ngeen àndoon ci tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.